Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info ci seen fait divers yi nga xamante ni moom lañ leen di faram-fàcceel ci digg bëccëg bi. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni suñu takk der yi daal nañ koy amal, rawatina nag waa gendarmerie nationale, rawatina nag gendarmerie bu Ndakaaru yaay nga xamante ni nag dañoo itam nag amal ab démantèlement bu am solo, mu di 11 nit yu nga xamante ni daal dañoo bokkoon ci benn gang. Ñoom nag gang boobu nekkoon na gang bu nga xamante ni daal daanaka rek ci quartier yi nekk ca Diamniadio, muy Sant Yàlla, muy Nindi ak yeneen quartier yu nga xamante ni daal ñu ngi ci diwaanu Diamniadio, seeni ay boroom yu fa doon yeewoo seen xel dalatul woon. Lu tax nag seen xel dalatul woon moo di dafa am ay nit yu nga xamante ni dañoo xaw a itam nag doy waar ci comportement. Foofu lañ daan fréquenté, tax daal lu bëree bëri ci ay scène de violence daan fa am. Daan nañ fa agressé ay nit, yenn saa yi nit ñu romb la këf la nga yor, yenn heure yi kenn sañatul génn. Waaye tamit ñu gis itam daal la nga xamante ni moom moo di convocation, maanaam consommation chanvre indien bëri na fa loolu ak drogue. Loolu nag dem ba tey jii nii ci ab liggéey bu nga xamante ni ñoom waa légion bu gendarmerie bu Ndakaar ñu ngi ko doon amal ci njiitalu colonel Malick Faye. Ñoom nag ci lañu renforcer ab dispositif sécuritaire bu am solo ngir nag amal ab opération de sécurisation. Mbokk yi nag, opération de sécurisation boobu ñoo ngi ko amal tamit ci ndigalu haut commandement de la gendarmerie nationale. Ci loolu nag waa brigade territoriale bu Diamniadio itam nag daal di renforcer escadron bu surveillance d'intervention. Ñoom ñoo daal di amal la nga xamante ni moom moo di coup de poing boobu. Coup de poing boobu nag, mbokk yi, nekk na benn surprise bu doy waar ci def ko ñaawteef yi, ndax ni ma leen ko waxee, xam nga ab gang bu nga xamante ni ñoom seen liggéey moo di booloo, seen liggéey moo di toog dajaloo yor la nga xamante ni moom moo di ñollu, maanaam drogue bu nga xamante ni yenn saay sax yor ko yoon daf ko daal tere. Ñoom nag loolu dañ ko doon utiliser comme naan ndox. Loolu nag demoon ba fës loolu ci li nga xamante ni moom moo di ci gox goxaat yooyu, ba sax ay plainte yu bëree bëri itam jot nañ ko nemmeeku ci askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu ci def ko ñaawteef yu nga xamante ni dafay fréquenté yenn saay ay téléphone portable, yenn saay ay nit yu ñu dugg seen kër cambriolé ak yeneen ak yeneen. Tax daal ñu ne kon lii jot jot na gannaaw dee, il faut que nag ñu soobu ci mbir moom, mbokk yi. Ci loolu nag dimanche bi ñu weesu wala altine bi ñu weesu, yemoo woon ak 22 fan ci weeru septembre atum 2025. Loolu nag moo waral gendarmerie amal ab descente bu yaatu yaatu ci quartier yooyu ne nga xamante ni moom moo di Sant Yàlla ak Nindi. Ci nag la takk deri xaal ba benn waxtu bu nga xamante ni nag njort nañu ko nag ñoom buñ fa wàccee dinañ fa fekk samba boy yooyu. Biñ defee descente mu nekk benn surprise ci samba boy yi, ndax dañuy naan bis bu nga daanu cuune nga. 11 nit jàpp nañ leen, ñoom ñëpp nag bokkoon ci réseau bu doy waar wa nga xamante ni lañ leen ràññee moom moo di mbirum trafic de chanvre indien et de kush. Mu nekk nag lu nga xamante ni jamono bii mu ngi tëj dëkk bi, ndax bëri na ci Sénégal ay ndaw yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi jël ay xeer yu nga xamante ni dañ koy tux, te xeer yooyu amaana mën na dem ba andi leen gàllankoor yu doy waar ci seen dund. Noonu nag mbokk yi lañ daal di jàppee 11 samba booy yooyu. Waaye tamit biñ leen itam nag jàppee, mbokk yi, ci plan d'action bu nga xamante ni ñoom waa gendarmerie amal nañ ko, fekk nañ ci ñoom itam 2 kilogramme chanvre indien, maanaam 2 kilogramme ci yamba yu nga xamante ni nag loolu ñoom ñoo ko yoroon. Waaye tamit 12 cornet, maanaam cornet yooyu ci yamba ji la, waaye nag ñoom dañ koy laxas def ko ay cornet ngir doon ko jaay. Bi nag takk der yi ñëwee pour jàppale ni itam nag daal nañuy dëggal ni kat loolee ne dañ ko bëggoon jaay ñoom def katu ñaawteef yooyu. Biñ leen jàppee yamul foofu itam nag, mbokk yi, fekk nañ ci ñoom ay arme blanche ak yeneen matériel yu nga xamante ni daal gannaaw bi gendarmerie defee ab perquisition ci ab appartement, ndax ñoom biñ leen jàppee maanaam dañ leen itam nag topp ba xam ñoom ana ban bërëb la ñuy fréquenté, maanaam appartement bi nga xamante ni foofu lañ doon daje. Appartement boobu ñu doon daje nag fa lañ doon jëfandikoo loolu ñuy tere, fa lañ ko doon defaree, fa lañ ko doon jaayee.
Waaye tamit yenn saa yi lépp lu nga xamante ni itam nag jot nañ koo jël ci alalu nit ñi, foofu lañ ko doon yóbbu. Moo taxit nag ci perquisition boobu nga xamante ni tey jii takk der yi amaloon nañ ko itam nag, bi ñu ñëwee foofu fekk nañ fa ay téléphone. Kon donc gën gaa gàtt rek 11 téléphone daal nañ koy saisir ci li nga xamante ni moom moo di seen gàngoogu. Léegi nag 11 téléphone yooyu, ndax du ay téléphone portable yu nga xamante ni dañ ko daal di sàcc, loolu lépp mën na ci ñëwaat. Waaye daal mbokk yi, lu ñu ci mën a jàpp rek moo di ñoom seen nekkin ci askan wi foofu xawoon na andi benn itam nag tiitaange, ndax yenn saa yi am na ñu nga xamante ni dañ daan guddee wàcc, mënuñoo jaar ci yenn ruq yi nga xamante ni ñoo nekk ci quartier yi nga xamante ni moom la ñu wax sànq, muy quartier Sant Yàlla ak quartier Ndindi, tellement que yenn heure yi buñ fa awee samba boy yi mën nañ leen dogaale nangu seen alal. Te ci noonu itam sax ngànnaay yi nga xamante ni yenn saa yi dañ ko doon yor itam nag daan na dem ba nga xamante ni itam nag ci loolu la ñuy itam nag utiliser ngir foqati alalu jàmbur yi. Am na sax ay xibaar yu dem ba ni nag ñoom ñii yoroon nañ itam nag ay waruwaay ya nga xamante ni itam nag yenn saa yi dañ ko doon yor ba bu ko defee ñoom bu ñu bëggee génn loolee ne dafay yomb ci ñoom trop bokk yi. Ñoom 11 nit yooyu yëpp nag daal am na ci ñoo nga xamante ni seen at sax paasewul fukki at ak maanaam juróom-ñeent, maanaam 19 ans. Am na ci itam nag ñeneen ñu nga xamante ni daal seen at daanaka ay 20 at jëm 25 at ci loolu lay tourné. Mu nekk tamit nag ñu nga xamante ni bokkuñu fenn fu ñu dëkk, waaye tamit nag seen mbébét det moom moo nekkoon booloo def ay kuréel ngir yëngatu ci mbirum trafic de drogue, waaye tamit nag di ko jaay. Ndax wax naa leen léegi-léegi am na ci ay cornet yu nga xamante ni nag leen rek moo nekkoon seen itam nag mbébét moo di fexe daal di koy jaay. Léegi nag mbokk yi, loolu àgg na foofu, gendarmerie jàpp ne leen, ibbi na ab l'enquête, waaye itam nag gannaaw perquisition bi nga xamante ni amal na ko. Li gën a itam nag garaawal enquête bi moo di yemul dong ci drogue bi, waaye xam nga yenn saay buñ la jàppee itam nag fekk ci yow ay ngànnaay, maanaam arme blanche. Arme blanche nag mbokk yi mën na nekk paaka, mën na nekk jaasi, mën na nekk ay tournevis ak yeneen i xeetu ngànnaay yu nga xamante ni ñoom samba boy yi loolu dañ ko doon yor. Loolu nag daf leen di gën a dugal, ndax itam nag yenn saay nekkoon nañu ay nit yu nga xamante ni itam nag seen bi ba moo nekkoon saa yu ñuy songu ab kër wala saa yu ñuy songu doomu aadama dañuy fexe nag yor la nga xamante ni moom moo di ngànnaay bu leen ciy génnee. Kon loolu tey jii mbokk yi daal dina gën a dëggal, wala itam nag tey jii mu daal di gën a itam nag feeñal rek la nga xamante ni moom moo di ñaawteef yi ñu bëggoon def ba tey jii nii loolu mujjee nekk daal ab benn maanaam jafe-jafe ci ñoom. Ndax bëri na ay nit yu nga xamante ni tey jii porté nañu plainte ci seeni ay téléphones yu ñu nangu, ñii seeni ay moto yu ñu nangu, ñii itam nag yoroon la nga xamante ni rek moom moo di seeni ay itam nag jumtukaayu liggéey wàcc pour ñibbi seen kër. Loolu lépp nag ñoom samba boy yi daal di leen di dogale ngir itam nag mën koo yóbbu fa nga xamante ni foofu moo di seen bërëb bi ñu doon dajoo mbokk yi. Léegi nag li am am na, li ngi naan li am am na nag léegi gendarmerie nag moo yor enquête bi, moom mooy établir les faits, defaat encore beneen enquête pour tey jii ay nit yu nga xamante ni dañoo daal di itam nag porter plainte pour agression wala cambriolage. Ndax nee naa leen foofu nekk na tamit nag ay quartiers yu nga xamante ni yenn saa yi seeni ay borom dañ doon ragal pour génn, tellement que maanaam ña nga xamante ni ñoom ñooy samba boy yooyu kat tey jii may ñu leen jàmm, may ñu leen salaam mbokk yi, tellement rek anam bi nga xamante ni noonu lañ doon attaqué woo. Ndax yenn saa yi dañ naan xaar ba xaaju guddi def seen ab plan daal di dajaloo fenn xool itam nag nu ñuy def ba daal di itam nag tey jii fexe daal jommal askan wi gannaaw ngànnaay yooyee nga xamante ni dañ ko doon yor ñoom samba boy yooyu mbokk yi. Tey jii nag jàpp nañ leen, loolu tamit nekkaat beneen ndam bu nga xamante ni suñu takk der yi am nañ ko, ndax saa su nekk rek yu mel nii bu amee automatiquement dañuy itam nag ñëw def descente sur le terrain ngir jàpp ña nga xamante ni ñoo lañ war a jàpp, itam nag topp ay piste yu nga xamante ni kat tey jii dina leeral lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci ay ñaawteef, lu mel ni jaay drogue, lu mel ni sàcc ay téléphone jàmbur, lu mel ni ak yeneen i xeetu daal ñaawteef yu nga xamante ni nag loolu day dem tey jii ba dëggal ni ko gox goxaat yooyu bëri woon na ay samba booy. Ñoom ñëpp nag gannaaw bi ñu leen jàppee mbokk yi, enquête bi su buuree dinañ leen yóbbu ca kanam procureur.
Procureur nag tey jii moom mooy dem ba établir la nga xamante ni moom moo di les faits, daal di jël ab dogal ba xam da leen di jàllale wala itam nag day amal ak ñoom la nga xamante ni moom moo di retour de parquet. Mbokk yi, lii nag mu ngi xewee ci diwaanu Diamniadio. Félicité bu baax a baax suñu itam gendarmerie ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni daan nañ koy amal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.